Sëñ Mbàkke Ibra nag amoon nag jagle di xejju Yàlla bur ba ak yónneen ba. Sëñ Mbàkke Ibra nag amoon nag jagle di xejju Yàlla bur ba ak yónneen ba.
Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Moustapha Mbacké, xalifa Mbacké Kajoor, ak mbooleem njabootug Serigne Mbacké Kajoor ñooy amal mbégte di leen yëgal ak a fàttali màggalug Mbacké Kajoor, muy bis bi Serigne Touba jóge ca tukki ba ñëw Mbacké gane si Serigne Mbacké Kajoor, doonoon 4 fan ci weeru Korité. Ñu ne ñoo ngi koy yëgal mbooleem askanu Mbacké ak Musoobe ak képp ku ñu bokkal Mam Maram Mbacké ak mbooleem seexi Serigne Touba yi. Di ci soññi waa kër Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, bis bi seen bis la. Waa kër borom Daarul Muxti, bis bi seen bis la. Waa kër maam Cheikh Adama Gueye, bis bi seen bis la. Ñu ne ñoo ngi ci woo waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waa kër Serigne Mbacke Soxna Ibnu maam Abdoul Khadir, ñoom it bés bi seen bis la. Bàyyiwuñ kenn ak bépp taalibe bu aju ci kër gi, rawatina ñi aju ci kër Serigne Mbacke Kajoor. Serigne bi ne ñoo ngi ci woo waa daayira Jamaatul Xidma li ajalil mila, di mbooloo mi lëkkale sëti Serigne Mbacke Kajoor yi. Serigne bi ne moo ngi leen di soññ ci taxawaay bu am solo bi ñuy amal ci màggal gi. Ne moo ngi ci woo daayira yu nekk ci Mbacke Kajoor ak mbooleem daayira yi, di ko yëgal daaray alxuraan yi ak jàngkatu xasida yi. Programme bi nii la tëddee: bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan ak xasida. Ginnaaw tàkkusaan dinañ amal cérémonie religieuse. Bu 22h jotee, sëti Serigne Mbacke Kajoor yi dinañ fa amal conférence bu mag. Ci def waxtaan bi mooy Serigne Moustapha Mbacke, di ci ànd ak Serigne Modou Mbacke Mouhamadan. Thème bu ñu fa nar a amal mooy nan lañ mën a def ba sàmm donday mag yi. Bés baa ngi noonu, bésu diine, bésu islam, waaye bés bu rëy. Ñu ne ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyi buñ kenn. Bés bi war a doon troisième jour après Korité ca Mbacke Kajoor. Ñi ciy sàkku teewaayu ñëpp.
Te sopp Seex Bamba fees xolam ba, yal na ko Yàlla dolli leer ak njéggal ci barke Moustapha bi jaahi Bamba.